Yaya kone gwan kono ya dwan chukane lare.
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 Sangole jote kono yuge birambe
Sangole jote kono yuge birambe.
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 Waaw.
Nga ne supporters yi da nga leen amel bor.
Waaw.
Da nga leen amel ndam. Te ne nga bor du am rak. Ça veut dire da ngaa pare pour fay bor bi.
Waaw, dama pare pour fay bor bi nii.
Waaw, mais man li ma bëgg a xam actuellement mooy adversaire yi ñan la?
Adversaire yi.
Ñi nga war a bëreel.
Boylo.
Boylo man.
Boylo bu Rock Énergie.
Petit Lo.
Petit Lo.
Petit Lo.
Petit Lo.
Petit Lo jarbaatu Modou Lo.
Waaw.
Petit Lo.
Bokk nañ def leen ñu ñëw ba demi final maa ngi moom làmba ji tas.
Ok, Petit Lo sa diggante ak moom.
Barki Serigne.
Arène.
Arène. Pare naa pour bëre. Pour bëre moom.
Kona ñeme nga jël avance Petit Lo? Damay laaj rek, xoolal xoolal sama gars yi naan ma waaw, xoolal gars yi ñoom dañuy yokku rek. Boo moytuwul sa supporter yi. Gis nga staff bi boo leen moytuwul. Ah, da ngeen a xam ki ngeen yor. Ba baax na, d'accord.
Boy Lo xam naa ko baax, kooku maa ngi moom làmba du ko daax.
Ah, yàgg moom làmb du ko daax.
Làmba du ko daax.
Ñeme nga jël avance am?
Barki Serigne Bamba, pare naa pour bagaar ak moom.
Ok, may ma tuuti rek copain, pare nga pour bagaar ak moom?
Pare naa pour
Pare nga pour arbitre sifflé génn seen diggante nga raag ak moom. Yow est-ce que boo raagee ak Petit Lo dina la jig?
Petit Lo lu tax ma raagee ak moom du ma Su ma ko jàppee dama koy duma.
Damay laaj rek, man sama question laa. Kan ngay duma?
Boy Lo moom ma ko jàpp Boy Lo su ma ko jàppee dama koy duma.
Mës nga gis ku ko duma? Yaa ngi juum sax, gis nga déjà instant bi sa fit baa ngi rëf rëf ba yaa ngi juum. Yaa ngi naan Boy Lo, Petit Lo la.
Petit Lo la, waaw.
Waaw.
Mais man dama naan Petit Lo ne Boy Lo rek.
De du Boy Lo, Boy Lo am na fi. Boo ne Boy Lo dañuy jàpp ne keneen la, kooku Petit Lo la.
Petit Lo laa la wax.
Rock Énergie.
Bu Rock Énergie su ma ko jàppee dama koy duma.
Mës nga gis ku ko duma?
Su mais
Damay laaj rek, est-ce que mës nga gis rek mbër bu duma Petit Lo? Damay laaj.
Non, gis naa ku ko daan mais gisaguma ku ko duma.
Ah, gisagoo ko duma.
Waaw, mais man maay premier mbër mi koy duma.
ba muy daanu Ba muy daanu dafa juum.
Man maay premier mbër mi koy duma.
Ah, yaay premier mbër bi ko duma.
Bu ko nar a duma.
Petit Lo yaa moom loolu. Kona Mbaye Nee na boo jëlee avance am moom mooy premier mbër bi lay duma, yaa wax loolu, n'est-ce pas?
Petit Lo. Petit Lo.
Doo dellu ginnaaw.
Su bëggee maa ngi moom.
Waaw.
Ñu leeral ko. Ma fekk ko ba biir parcelle laa la.
Ay waay waay, da ngaa baax rek. Mu ma fekk ko ba biir parcelle.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Fekk ko ba biir Parcelle, daanee ko nu ma neexee, ñëw ñibbisi.
Xoolal léegi, d'accord, du biir Parcelle, du biir Tëngéej, arène nationale ba man fa laay imaginer. Mais yow ak Petit Lo ci biir géew. Kon lan ngay def? Looy def?
Si biir géew.
Looy def? Looy def?
Ali Baba, Ali Baba Kumba Naari, barki Serigne Bamba, ci biir géew. Ah, bàyyi bàyyi ma.
Waxal.
Booy Rio lañ, booy Tëngéej lañ, duñu daw yotaa, dañ koy fekk. Bu ar ne pip, dañ koy fekk fi mu taxaw.
Boo nekkee
bagaar ak moom, duma ko dumay metti, jàpp ko, daan ko, ñibbisi.
Yow booy ñoddi booy Rio, moom mu ñoddi booy Parcelle.
Ah, booy Parcelle fan?
Yaa ngi may dégg? Boo ne yow booy Rio nga, moom mu ne la ñun ñooy booy Parcelle. Parcelle moo yor couronne bi actuellement. Le roi des arènes mi ngi Parcelle.
Déggal.
Yaa ngi may dégg? Rio gisagul roi des arènes, nañ waxante dëgg rek.
Waaw, mais dëgg la.
Ama Neex nekkagul roi des arènes. Doomu Dangu nekkagul roi des arènes, ainsi de suite, ainsi de suite. Koy yow boo ñoddi affaire de booy Tëngéej, mu ne la ñun Parcelle lañ dëkk.
Mais
yaa ngi may dégg? Jàpp ko, duma ko, daan ko, mais ni ngay waxee dafa yomb.
Mais dëgg la.
Kon ni ngay waxee dafa yomb.
Mais déglu ma, couronne bi moo ngi foofu noonu.
Waaw.
Mais meilleur écurie du monde moo ngi Tëngéej. Xam nga foofu roi des arènes rek ay bëre. Fii écurie ay bëre.
Ah oui.
Roi des arènes nay daan, écurie di daan, ñuy xool kuy jël pee.
Numéro 1. Sénégal wërngal këpp. Écurie Kaay Baax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, trophée bi ba léegi jotaguñ ko.
Waaw.
Non, bu ñu waxantee dëgg rek.
Waaw, léegi na Parcelle benn mbër nay bëre roi des arènes bi di daan.
Mais
écurie Kaay Baax di bëre di daan, ñu xool mais écurie bu jotee kan lañ koy jox.
Waaw, mais aussi Rock Énergie jëloon nañu premier. Jëloon nañu, waaw. D'accord, jëloon nañu.
Mais ñun bi ñu xewee ba tey duñ
Non, Kaay Baax moom ñoom ñooy saison bii ñu génn, Kaay Baax mooy premier.
Waaw.
Sénégal wërngal këpp.
Mais ñu génn ñoo jël deux.
Waaw, d'accord, non, damay neexal ni rek.
Waaw, da ngay neexal, moo tax moo tax man.
Man moom Non, xam nga man damay tooñ. Man yéen ñëpp samay booy ngeen.
Waaw.
Gis nii bu ma toogoon ak Petit Lo tamit, ni ma lay ruubee noonu laa koy ruubee.
Waaw, dëgg la.
Mais bu ñu waxantee dëgg rek, Tëngéej ay ndaanaan ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Écurie Kaay Baax.
Moo tax.
Est-ce que am na mbër bu cuune? Est-ce que?
Non, amul.
Est-ce que mbër bu cuune am na fa? Gisuma fa mbër bu cuune.
Maa fa gën a cuune nag.
Non, man personnellement gisuma fa mbër bu cuune.
Déggoom, maa fa gën a cuune, te su ma jàppoon booy loo làmb ji loxo dar gémmiñ quoi.
Non, écurie Kaay Baax moo bëri ay ndaanaan.
Waaw.
Ay arobase. Ay sawaay Petit Baye Fall.
Waaw.
Ay Kona, Petit Kona.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, Abdou Gueye. Albouri, gis nga Albouri.
Waaw.
Ak kenn non, dañ dafa bëri ay ndaanaan.
Noonu la demee.
Écurie Kaay Baax dafa bëri ay génie, te instant bi ténor yi sax tudduma leen.
Waaw.
Ay ñoom doomu Jalaaw fi, ay ñoom Limousine.
Waaw.
Ñooñu sax boolewuma leen ci. Bu ñu waxantee dëgg rek, Kaay Baax dafa bëri ndaanaan.
Waaw, noonu la demee.
Ba ci instant bi da nga fas yéene dugg ci caaya Petit Lo.
Waaw.
Na jël avance bi.
Bu mënul sa Amel Lagrose na ñëw.
Amel Lagrose man. Amel Lagrose man.
Xam nga Amel Lagrose.
Amel Lagrose ban?
Xam nga Amel Lagrose mi daan bu Petit Lo moomu daan Liss Ndiago.
Ok, Amel Lagrose xam na laa ko tuddee. Xam na laa ko tuddee.
Waaw.
Frein.
Frein.
Waaw, frein day freiné waate. Day freiné waate. Xoolal bañ ne Liss Ndiago dem na, dem na, dem na, ba mu jaaree ci yoonu Amel Lagrose, Amel da koo freiné. Ñu ne Petit Lo dem na, dem na, dem na, mu jaar ci yoonu Amel Lagrose, Amel Lagrose freiné ko. Damay ragal boo fa jaaree mu freiné.
Kaabul bi maa koy damm.
Ah, câble bi ngay damm, câble frein bi moom ngay damm, dootul freiné kenn.
Kenn. Dama
Maanaam bu dalanteeg yow du la freiné, mais dootul freiné keneen.
Dama xam seen sarax.
Da nga xam.
Ñooñu, xam nga la mooy problème bi, ñooñu ku ma si jàppanteel ñiix làmba ji jeex.
Ah, mais ni ngay waxee dafa yomb nag, Kona yow. Mais
Xam nga la mooy problème, man dama mën bëre.
Macha Allah.
Waaw.
Non, loolu moom d'accord, man maa signé ne da ngaa mën a bëri.
Làmba dama ko jox gëddëm.
Ndeysaan.
Maanaam gëdd bi mooy lan? Dama tarbiwu làmb muy mbapat. Barki Serigne Bamba, gaa yi ngi nii, ñii ñëpp daanuñu woon nelaw ndax man jëmma ji nii laa dama daan jël ñaari làmb ci benn guddi. Barki Seydina xam ñaari làmb ci benn guddi.
Maanaam
Jël làmb fii nii, jël làmb fii nii, takkaat sama sër, demaat jëlaat làmb.
Maanaam ñaari tournoi.
Barki Serigne Bamba.
Oh non, loolu yéeme na.
Barki Serigne Touba, làmb maanaam man li ma la wax, làmb dama ko tarbiwu, dama ko mën boog.
Kon daal maanaam
Dama xam ne mbër su ma la jàppee fii nii laa lay def, soo ma eggee fii nii laay def ba génn si.
Kon daal ren na gaa yi jàpp ne làmb am na gan.
Làmb am na gan.
Booy yi am nañu gan.
Te dama lay wax lu yéeme nag de.
Da ngay jël
Futur roi ngay waxal nii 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 nii.
Gëm nga loolu? Futur roi.
Nga ne ma nii ndax koor gi mburu ngay dogee wala loolu noonu la.
Ah, loolu lay niroo.
Loolu rek lay niroo ndax futur roi la. Man dama koy jël, man dama leer làmb nii, damay jël roi bi nii, man loolu daf ma leer.
La wóor ni làmb da nga ci am dara.
Dama ci am dara.
Mais boo jaaree ci Ahmed Lac Rose, est-ce que dina la jig?
Ahmed Lac Rose su ma ko jaaree, Ahmed Lac Rose est-ce que gënul du gën a néew si ñi may Ñi may daan.
Day freiné waate. Nee na ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma booy yi dañuy bandi bandi rek, mais ku jël sama avancement wàccee la.
Xam nga la mooy problème bi? Ahmed Lac Rose su ma ko jàppoon laa la ma xam ngeen xam ne kii mënul bëri.
Aka mën a bëre, aka mën a bëre Ahmed Lac Rose. Nangul naa la yow sa mën a bëre, mais Ahmed dama ko nangul mën a bëre. Am fit.
Waaw.
Am fit, fit yi foo ko natt wees na fa, du ragal.
Fit fii la fekk baax. Fit.
Waaw, yow da ngaa baax rek, yow supporter nga rek gars, yow wax waaw, yow ñaan da ngay neexal rek, da ngay neexal rek.
Ñii liñ la wax loolu la.
Waaw, ñii waxu supporter la ñuy wax booy, man kii li muy wax gëwuma ko.
Yëkkati ba si kaw dóor si suuf.
Loolu am na.
Def lañ ba boo demee nga laaj ko.
Fit moo ñu tax a gàtt nii. Maanaam boo déggoo li ñu wax.
Dégg naa la.
Fit moo ñu tee màgg nii nii nii.
Ba ci daal sa diggante ak Yàlla da nga fas yéene jël avance su Ahmed Lac Rose.
Barki Serigne.
Promoteur yi ñu ngi ñuy seetaan.
Billaahi wallaahi taalaahi, avance bu dugg kër mbayeen yi nii du génn.
Ma xam la benn affaire. Xam nga yéen mbëri da ngeen baaxoo benn jikko. Nañ ma jox diw, diw na ñëw ñu bëre. Suba suba promoteur contacté la, allo, sa diggante ak Ahmed Lac Rose daa soxla, nga ne ko non non, xaaral xaaral ma laaj sama grand bi, non non non, xaaral ma laaj sama staff, non non, xaaral ma laaj ba jaaree fa fente fente ba raw ci combat bi. Man loolu gis naa ko maintes reprise, gis naa mbër bu taxaw nañ ma jox diw. Ñu jox ko mbër mi, xoolal muy fente.
Déggoo ma.
Damay laaj sama staff.
Damay waxtaan ak barki Serigne Saliou Mbacke ma yaakaar bokk. Làmba ji. Pour nii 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 tegg mbër un buñ ma fay dara.
Teggi am nga.
Na buñ ma fay dara ma bëreeg moom. Man làmba xam nga kañ laa si bëgg a lekk man. Su ma demee ba indil tëngee roi bi fii nii. Waaw, bu boobaa man ma lekk si. Mais làmba soxlawu ma si dara. Soxlawu ma si ñaar dërëm.
Palmarès bi.
Palmarès bi na rafet. Jàppa gan yooyu noonu ñoom ñëpp di leen daggati par ndànk ndànk.
Ahmed Lac Rose, Kona Mbaye mi ngi sa kaw, am na beneen adversaire.
Waaw, mais Liss Ndiago nee na ma dafa am combat.
Waaw, mais xam nga mën na jóge ci combat bi, moo Thiatou Rebeuss ñoo croisé. Ñaari bande yi lañ boole.
Ana Saba?
Saba mi ngi fi, Saba mi ngi war a bëri ak doomu jàmm gën.
Ñooñu lan lañ fi def?
Saba.
Waaw, ñooñu lan lañ fi def?
Saba lan la fi def?
Waaw.
Saba ngay laaj lan la fi def? Booy bul tax ma limal la de.
Ñooñu nañ ma ko jox barki Serigne Bamba. Gis naa ay
bul tax ma limal la de.
Ay combat am nii seetaan naa.
Léegi nga ne lan la fi def?
Mais tàngul tàngul.
Kan Saba?
Tàngul.
Saba seetaan nga digganteem ak Bébé Diaz.
Déggoo ma de.
Booy ba jàmm gën man.
Ak booy yi. Booy bi war a dajeeg Saba.
Waaw, kan doomu jàmm gën.
Doomu jàmm gën.
Doomu jàmm gën. Léegi doomu jàmm gën moom nga bëgg a jox Petit Baye Fall numéro 2.
Yàgg na.
Kii
Combat la. Moom booy yi yëpp combat la.
Yow xam nga Petit sax.
Waay waay, Petit daa faxasalu. Petit daa faxasalu, may leen ko mu tegaat, mu teguwaat ci yoonam, may leen ko mu fay bor bi.
Nee na man.
Ah non, loolu leer na, loolu leer na. Non, damay tooñ, damay tooñ rek, xam nga rek su may boole damay tooñ rek, mooy loolu. Mais rakk ji, da nga tudd Liss Ndiago.
Waaw.
Ma ne la mi ngi war a croiser ak Thiatou Rebeuss, ñaari bande yi lañ boole.
Ñaari bande yi.
Waaw, le duel des bandits.
Waaw.
Waaw, léegi Liss Ndiago moom lan la?
Mais ñooñu ay Liss Ndiago. Waaye ñooy Liss Ndiago naan ay
Ma jox la numéro Ma jox la numéro ngeen gaañoo.
Ay ña kan si?
Liss Ndiago.
Soxlawu ma gaay noog moom, man ku dul waa Tëngéej, man ku dul waa Tëngéej du ma gaay noog yow.
Waaw, léegi lu tax nga tudd ko fi?
Bëgg a bëreeg moom.
Yow da ngaa mën a bëreeg Liss Ndiago nag.
Waaw, lu tax mënu ma bëreeg moom?
Gis nga Liss.
Liss lan la fi def?
Lan la fi def? Seetaanoo dernier combat bi digganteem ak général Kayre. Gisoo gis nga caxabal bi.
Barki Serigne Bamba laa la wax, balaa ngaa xamoon ne mbër yooyu noonu ca baxal. Waaw, na wax, waaw, waxal.
Booy dama ne
barki Serigne Touba bokk. Dama daan dem làmba di cabaxal, di cabaxal lu ko commencé combat, premier combat ba final may cabaxal. Barki Serigne Touba.
Kon yow caxabal yéemu la.
Dem naa làmba ànd ak sama rakk ji ne làmba ji tey plaqué ñëpp laa leen daane.
Plaquage.
Barki Serigne Bamba buntu ko ñoom raskaas may plaqué di plaqué di plaqué ba final. Damay ñëw si làmb ne tey làmb ji nii laa leen daanee. Te noonu laa leen di daanee.
Te noonu
Man bugguma de, gars yi dañ ko xam si man, xam nga lan lañ ma daan wax.
D'accord.
Ngir Yàlla bu spectacle.
Léegi d'accord, dama lay def spectacle moom, booy spectacle ba dugg ci booy njaago bi.
Booy njaago ma ko jàppee naa spectacle moom. dama koy jàpp duma ko.
Géwal may ma tuuti, géwal nga. May ma tuuti, damay laaj rek, géwal nga.
Non, du ma géwal.
Ah, doo géwal. D'accord, mais kee dafa dégg galañ ba gars yi naan booy bi est-ce que njaago géwal dafa am. Tellement que Liss dafa mën a fecc.
Waaw.
Liss dafa mën a bëre.
Waaw.
Liss dafa am fit.
Waaw.
Liss dafa mën a xeex raag.
Dafa mën a raag.
Waaw.
Waaw, mais ñun ñu raag bañ tuddee ñu Kona nag.
D'accord, dafa mën a bëre.
Waaw, ñun ñu bëre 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 ba déglu ma de. Ba ay coach laa la wax.